Y a rien d'extraordinaire. Moo tax ma ne faluk Bassirou Diomaye Faye, ku ci gëmul woon Yàlla war nga ci gëm Yàlla. Ku si doon sikk sàkk ndax Yàlla am na, ndax Yàllaay fale, war nga ko mën a gis à travers la personne de Bassirou Diomaye. Moo tax ma ne la mbir bi du Bassirou Diomaye Faye. Te gis nga Sonko, ndeysaan, ku baax la.
Macha Allah.
Man dama waxtaan ak ku ko jege ci bi mu defee discours ba pare. Mu ne ma: "Sall, xam nga lu tax Sonko tenir un tel discours?" Ma ne ko: "Non, non." Mu ne ma: "Sonko, c'est un génie en politique."
Ça c'est vrai, c'est un
Noonu waa ji moo ma ko wax de. Parce que man balaa may critiquer damay laajte lan moo waral Sonko waxee nii. Mu jox ma lu ma convaincre. Mu ne ma Sonko comme bi muy tànn candidat, xam nga dafa tànn ay Guy Marius Sagna. Gars yi ne ma boo demee ci plateau yi waxal ne Guy Marius Sagna mooy nekk candidat Pastef. Ba waa nguur gi, parce que boobu lu mu wax ñoom dañ koy gëm. Ñu jox leen faux piste.
Faux piste la joxe moom.
Mu làq Bassirou Diomaye Faye. Gis nga Sonko di fee mu tenir discours boobu. Maanaam ba léegi nii dafa épargner président am. Est-ce que réew mi dama ne, bi élection yi amee, dégg nga télé ku xaañ xeer Bassirou Diomaye Faye? Est-ce que dégg nga ko?
Moo ko ci àddina.
Waaw, léegi loolu day wane ne Sonko maanaam dafa jël sacrifice bi yëpp, maanaam yàq leen ma lu leen neex, naa xeex ak yéen, dëmm laa, salafiste laa, mais sama président, kenn du ko laal.
Pourtant wax na ko ci discours bi, nee na.
Parce que dafa ndànk.
Nee na wax na Bassirou, nee na ko ni mu ko tooñee, ne ko Serigne Goundou, ne ko yow gérel ma dëkk bi rek.
Waaw.
Mais coow li bakaak man. Loolu wax na ko Taxawee Grand Théâtre.
parce que xam nga lu tax? Parce que Ousmane Sonko ni mu attale pression bi, Bassirou Diomaye Faye attalu ko. Looloy seen différence. Sonko attal Sonko. Maanaam mënatul dund. Xool leen, man waxuma ay waxu dof. Maanaam gis nga Sonko moom bi mu laata nekk ci biir gouvernement la ko Yàlla mayoon doole ju kenn xamul nu mu toll.
Macha Allah.
Mu défier état. Dafa Sonko muy première nit. Xam nga dañ doon wax bi ñuy nekk xale, dañ doon wax naan nguur kenn du ko tooñ.
Kenn du ko défier.
Nguur kenn du xeex ak moom.
Si.
Mais Sonko mu défier état, dóor état, dóor bu ñaaw a ñaaw ba Macky Sall ma suuf. Te boobu opposant nga. Yow nga imaginer ki nekkoon ci état opposition feebuloon, ñëpp daw ko ci réew mi, moom ak ay militants am. Ba Yàlla def mu ñëw au pouvoir. Est-ce que yéen a ngi imaginer fi wax yore dooley état?
Waaw.
Kooku maanaam bi mu doonul dara la leen défier woon, mënoo leen woon ci moom dërëm. Ngeen di nelaw ba mu ñëw ba nekk premier ministre ba tëye dooley état.
Vraiment.
Sonko dafa peese boppam ba xam moom mooy kan.
Natt boppam.
Mais kenn ci réew mi ñemewul défier presse wala ku mu mën a doon.
Ça c'est vrai.
Mais moom il ne mange pas ses mots, c'est-à-dire da ngay gis nit ku sincère koo xam ne nekkul ci ay clientèle politique, nekkul ci ay presse bi di ma bindal di ma lu neex waaye na nga wax. Parce que Sonko nit mënu ko fi waxal luñ ko fi waxulul ci at yi
Ça moom c'est vrai, je confirme vraiment. Luñ ko fi waxalul amul, te yàgg nañu dégg ni Ousmane Sonko moo def lu ni mel wala boog moo wax lu ni mel. Mais bon, anyway, tey nag ñu nekk si jamono joo xamante ni liggéey la ñuy xaar ci moom, te yaakaar nañu ne en tout cas dina liggéey. Donc ñu jeexal rek ak li nga xamante ni la wax itam muy rapport Prodac. Nee na rapport la boo xam ne yàgg nañ ne ñii naan am na, ñii naan amul, ba ñu indil ko fi ay problème yoo xamante ni amaana bokk na ci li invalider candidature am. Mais nee na rapport boobu tey mu ngi sur sa table à la primature.
Waaw, xam nga foofu tamit kéemaanu Yàlla rek moo feeñ ci mbir yi quoi. Moo tax ma ne Sonko, maanaam réew mi bëri na ay borom xam-xam, mais sénégalais yi dañ gaaw fàtte daal, te dañu nekk ci ay émotion. Moo tax Senghor de l'émotion est nègre, la raison est hellène. Maanaam dañu ne ci ay émotion, ay sentiments, te réew mi courage, fit, courage muy nga décider loo xam ne doo ci dellu ginnaaw, am fit. Mais presse bi ñoom ñooy ñan bañ leen di raay nii, di leen caresser au sens Du ñu ay nit lañ comme ñu ne.
Personne.
Mais Ousmane Sonko, il est dans son rôle. Mais Ousmane Sonko, c'est-à-dire kéemaanu Yàlla suñu borom rek ngay gis ci processus bi. Xam nga rapport bi, man maa njëkk a toog ma wax ne rapport bi am na ci bu wér. Ma démontrer ko ci xam-xam bu kenn mënta dindi. Léegi ma ñëwaat bamtuwaat ko fii ak sénégalais yi. Li tax ma ne leen rapport bi existé na. Waa léegi Mame Mbaye Niang moom moo santoon ne nañ ñëw audité ko, waaw wala déet? Ba ñu ñëwee audité ko, rapport ba dafa jàpp càcc gu metti foofu. Ñu ne sàcc nañ fi, luubal nañ fi ci mbirum Prodac nangam ci ay milliards. Loolu mooy benn. Rapport boobu ki ko waroon dëggal mooy ki ñuy wax Amadou Ba. Ci diggante bi Yàlla def Mame Mbaye Niang boobu ak Amadou Ba seen diggante xaw a am ay ñagas-ñagas politique. Amadou Ba aju rapport bi. Mais rapport bi am na de, xam nga lu si desoon? Ñu signé ko, dëggal ko. Mu authentique, nekk dossier bu authentique. Amadou Ba aju. Léegi xam nga Sonko dafa amoon la même mise ci état bi.
Ci service Sonko dafa téye woon renseignements généraux yi ci réew mi, téye woon gendarmerie, téye woon police. Lu Macky Sall reere, Sonko xam na ko. Lu mu waxtaanee ay nitam, Sonko xam. Loolooy li gënoon sax def problème Macky Sall. Sonko si ay sources am ñu jox ko rapport bi. Sonko dans la précipitation, comme moom dafay dénoncer, yaramam tàng. Mu dénoncer ko dans la précipitation. Dafa waroon tey, mais rapport bi am na de. Mais signé wuñu ko. Sonko génn révélé. Léegi nag ñu ne i am nañ waa nguur gi. Xam nga Macky Sall dafa am ñu ko doon conseillé saay-saay. Ñu ne nag kii xarum Tabaski. Xar buñ ko bëggee rey, benn bés nag gënu ci rafet bésu Tabaski.
Dëgg bu leer.
Xar yi gumba, xar yi lafañ, xar yi seen ger tànk, xar yi seeni cër matul. Maanaam Tabaski bi moo leen di yóbbaale. Xar boo bëgg rey ay at mënoo ko rey, boo ko reyee nit ñi wax. Benn bés nag gënu si jekk lu dul bésu Tabaski moom, benn xar mënatu fi am lay. Ñu ne nag Sonko xarum Tabaski la boo xam ne maanaam tàkkusaan bu rafete nii dañ ko dul bàyyi muy jàll.
C'est vrai.
Ñu ne ñu jibaat le vite fait Amadou Ba ak Mame Mbaye Niang. Amadou Ba aju ni Sonko am na problème, document bi du ma ko signé. Faux et usage faux lañ koy topp.
Absolument.
Loolu mooy li xew. Ñoom ñoo yore woon juste. Effectivement, bi ñu demee tribunal, tribunal ba léegi gisagul dossier authentique bi. Sénégalais yi foog ñu xam li xew. Ñoom ci fait yi lañ basé wu àtte. Boobu faux bi moo dem, amul signature, amul dara. Mais rapport bi existé na. Sàcc gi am na. Jàpp nañu Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang, man xam naa ay rakam ñi ngi dawal oto. Xam naa ay tool yoo xam ne nee nañ Mame Mbaye Niang moo ko moom. Mame Mbaye Niang, nañ dem si àll bi xool Prodac yooyu lan lañ fa def.
Dak bu Sangalkam man.
Dak bu Sangal.
Je suis de Sangalkam.
Def nañ fa dara?
Tous.
Waaw.
Dara.
Waaw, léegi sëñ bi, sénégalais yi laay waxal nañu yeewu. Léegi nag xam nga document ba bañoon nañ ko signé, authentique ba. Léegi nag Sonko ñëw nekk premier ministre, xam nga dafa am ay pouvoir, maanaam lañ nëbboon lépp. En tant que premier ministre dañ ko koy tegal ci table am. Léegi rapport boobu la ne mi ngi ci sama kaw table, lañ doon nëbb, falsifier rapport bi, nangam nangam, Yàlla indil na ko ba ci table am. Mame Mbaye Niang dafa dóor bu dóor fu dara nekkul. En complicité ak Macky Sall ak Amadou Ba. Voilà ce qui s'est passé. Moo tax ma ne gis nga sëñ bi. Réew mi ronga ñu baadoole yàgg na siim cerey buur.
Cerey buur.
Mais réew mi pour mu jag, foog ñu am courage. C'est une belle occasion pour me encourager benn nit bu ñuy wax muy préfet Tëngéej, xaw ma ndax dégg nga ko. Préfet bu Rufisque. C'est un jeune, un jeune. Moo xam ne bu amee sax ay 45, 40 ans si la yem, ay 35 ans, 36 ans.
Macha Allah.
Tëngéej de 1960 mi ngi am ay préfet. Yàlla man préfet bi man mënuma